Ñi nga xam ne itam ñooy jàngale ak lu ñuy mën a jàngale, lu mu mën a doon rek, njàng moom xam-xam lay indi, te xam moo gën bañ a xam, te xam du yem ak ku xamul. Lañ lay xamal, ñu xamale na ko ni ko lislaam tërale ak nam ko bëgg. Ko defee it nga mel, boo ko génnee mel ni nga xam ne noonu lislaam bëgg ku ko mel, nga meloo woo ko. Doo doon nitu caaxaan, doo doon nit koo xam ne da ngay fecc ñu di la tàccu wala ngay way ci mbedd yi, doo doon nit koo xam ne da ngay paas sa jamono yëpp ci ay damyaa ki yoote, doo doon nit koo xam ne da ngay topp rek grand place yi di waxtaane politique, di waxtaane mbirum àdduna bi, fàtte li nga xam ne mooy li la war, fàtte ñi nga xam ne ñoo aju ci yow, fàtte say warugar, fàtte li ne ci sa kanam, fàtte xoosu bàmmeel, fàtte jéggi siraat. Loolu lépp nga fàtte ko di neenal sa jamono. Te wax nañ ba tey ñi ne genn noo gu dem dikk rek doomu aadama mënu koo jënd ci daraam, ndax noo googu moo gën 10,000 dollar, ndax mën nga cee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne buñ ko seetoon mooy gën àdduna ak lu ci biiram. Noo yooyu nga xam ne ëllëg dañ la koy laaj, nga def ko ci ak neen rek, di nelaw wala toog di waxtaan rek, mais ñu ne la doy na musiba, rawatina nag boo ko defee ci lu neexul Yàlla, mu wëlbatiku ñàkk mbugal. Bu ko defee bis boo demee ñu laaj la ba nga juddoo ba biñ la suulee ci bàmmeel, ana diggante boobu nangami at la, ana loo fi def. Daañu seet bis bu ne la nga fa def, daañu seet at mu ne la nga fa def, daañu seet ay bés bu nekk, daañu seet weer wu ne la nga fa def, bis bi itam daañu seet waxtu wu nekk la nga fa def, daañu seet minute bu nekk la nga fa def. Buñ ko seetee, bu fekkee ne donte nit ki jub na ba amul genn tooñ bu mu ci defit, waaye jëfu ci dara lu koy jëriñ it, bu keroogee mu nekk ndóol loo xam ne bu duggee ci bàmmeelam ba bakkaar di taxaw, du añ du reer. Bu ko jullitu Yàlla yërëmul ñaanal ko, du añ du reer. Mu leer la ne kon